Salaamaaleykum, bienvenue sur ma page, bienvenue sur Travel avec ton voile. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen ndokkeel. Mbaa yéen a ngi am jàmm bu baax? Man maa ngi sant Yàlla bu baax, macha Allah. Di leen déwénati, di leen baalu àq bu baax, tey baal mboolem seen rek, di ñaan Borom bi jéggal ñu suñu ay bàkkaar te nangul ñu suñu koor. Di souhaiter nag la bienvenue à suñu nouveau abonné yi, di leen wax ahlan wa sahlan rek. Tey nag dañuy dikk ak yéen ci yeneenu modèle voile nga xamante ne dañuy utiliser des accessoires yu simple, nga xamante ne foo mën a dem rek di nga mën a utiliser muuraay boobu, incha Allah. Aywa, ñu dem.
Sant ko May na la.
Sëñ bi may na la sax. La gaañu bëggoone, sëñ bi yow la ko.
Sëñ Béthio, ba nga dawee ni ko daan topp wëtiir ba di daw ca nga rawee ku ne tey cun sa daw ya mooy sunu raw.
Kon jógal te sant ko nag.
Sant ko.
Sëñ bi may na la sax.
May na la.
La gaañu bëggoone, sëñ bi yow la ko.
Sëñ Béthio, Isma Jub la ko wax, ndaxte xam nga këram gol nga fekk ma fa ndeke booba day jëli ndam.
Kon jógal te sant ko nag.
Ee.
Sëñ bi may na la sax.
De la woo.
La gaañu bëggoone, sëñ bi yow la ko jox.
Billaay ni kasu ataaya ba sax bu ko jëlee di ko jox, bañee xëccoo ak a wax teewul nde yow la ko jox.
Kon jógal te sant ko nag.
Sant ko.
Sëñ bi may na la sax.
May na la.
La gaañu bëggoone, sëñ bi yow la ko jox.
Billaay ni benn cër la fi woon, Mbàkke yow la ko jox. Ani lu way mën a wax tam njariñ li fii de la ne.
Jógal te sant ko nag.
Sant ko.
Sëñ bi may na la sax.
May na la.
La gaañu bëggoone, sëñ bi yow la ko jox.
Sëñ Béthio Thioune, ku ñëw jariñu, ku ñëwul fooy jariñoo? Ma ne ku ñëw jariñ, ku ñëwul fooy jariñoo? Ndax njariñ fi la ne, gaa yi ñëw leen ñu jariñoo.
Jógal te sant ko nag.
Ee.
Sëñ bi may na la sax.
Waaw waaw.
La gaañu bëggoone, sëñ bi yow la ko jox.
Sëñ Béthio, cant yaa ko wane, yow de bas nga fu ne ngir bëggoon ku ne ñëw billaay rek jariñoo.
Kon jógal te sant ko nag.
Sant ko.
Sëñ bi may na la sax.
May na la.
La gaañu bëggoone, sëñ bi yow la ko jox.
Billaay ni cant ak wane wo Yàlla rek a ko xam. Réew mi nag ku fi sant ñu nan dangay wane woo.
Jógal te sant ko nag.
Ee.
Sëñ bi may na la sax.
Waaw waaw.
La gaañu bëggoone.
Voilà, lii lañ leen indiloon tey. J'espère bien que dina leen neex et aussi di ngeen ko mën a reprendre. Ñu leen di jox dig daje rek semaine prochaine, incha Allah. Bye bye.
Billaay ni benn cër la fi woon, Mbàkke yow la ko jox. Ani lu way mën a wax tam njariñ li fii de la ne.
Jógal te sant ko nag.
Sant ko.
Sëñ bi may na la sax.
May na la.
La gaañu bëggoone, sëñ bi yow la ko jox.
Sëñ Béthio Thioune, ku ñëw jariñu, ku ñëwul fooy jariñoo? Ma ne ku ñëw jariñ.